Xasida yi waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret bango. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Sëriñ bi mi ngi continuer ba tey ci sunu boroom dàqeel gim ko dàqeel buur bi muy kilifa googu alagal ko ko. Léegi loolu nag moo waral tey ji muy sant Yàlla ci dàq gim ko dàqal buur bi, buur bi dem ba sunu boroom faatal ko boppam ba mu xëy wuy ji bàmmeel ya, jaaree fa fee torox tànge ba faw, nga xam ne ak ñàkk torox dootul ko defati. Fu mu toll ci torox tànge ci lay dëkk. Gannaaw bi mu ko noonee fii ci àdduna, sunu borom faatal na ko ko ba noppi tàbbal ko ci biit bàmmeelam ba, comme ni mu defoon Abi Jahlin mi nga xam ne moo doon noonee jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ bi wax nu ne alhamdu, mboolem xeeti cant yay ñeent yépp, lil ahadi ñeel na Yàlla muy kenn, sil umuri moom mooy borom mbir ya. Alan siraafi ci soppax ndiku gi nga xam ne moom la ma soppax ndikul almawti faatu gu ma waroon a faatu lil amiri jëmee ko ca buur ba. Nee na cant ñeel na Yàlla, moo xam cant gim cant boppam ci alhamdulillahi rabbil alamin, wala cant gim cant ab jaamam ci nixmal habdu innahu awaabun, wala cant gi nga xam ne moom la koy jaam ñi di cant, wala cant gi jaam ñi di sant di seen biir sant yépp boo ko toppee day dellu ci Yàlla. Mu ne xeeti cant yépp ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy kenn te mooy borom mbir yi, ci wëlbati gi mu wëlbati faatu gi ma waroon a faatu ci tukki bi jëmee ko ci kaw buur ba. Moo tax mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yay ñeent leel ahadi ñeel na Yàlla mii kenn sil umuuri tey borom mbir yi. Alan sirafil mawti ci soppax ndiku gi nga xam ne moom la ma soppil faatu gi ma waroon a faatu lil amiri jëmee ko ci buur ba. Cant ñeel na ko ngir boobale buur mu defal ma noonu maa cant goo xam ne laa yoon saa deesu ko takk. La daa la si fa la nga xam ne asiya ay yëf la adan yu bari yu limu yoo xam ne un saa takkees na ko mu defal ma ko. Kon cant ya ma koy cant daal ci buur bi nekkul ne ni ma alagal sama buur bi nga xam ne mooy ki ma doon noonoo te muy ab nasaraan, fexe bañ génn ma ci tukki bi di ma tumuraankel loo. Nee na nekkul ne soppi gim soppax ndiku faat giñ ma waroon a faat ci géej gi këpp ko ci kaw buur bi, moom it loraange googu yëpp dal ci kawam, nekkul ne loolu rek laa koy sante. Waaye am na yeneen yoo xam ne yu bari bari la yoo xam ne manees na ko lim benn par benn, di ko wax benn par benn, waaye buñ ci tuddee rek buur bi day mel ni yóbbaale na yëpp, ndax kii dafa bëggoon lislaam fay, bëggoon Sëñ Tuubaa ñi alak ko, ñi toroxal ko, ba tax mu di ko ndokk ci yoonu tukki bi, foog ne Sëñ Tuubaa dana des ci tukki ba. Mu ne bii daal buñ ko ci waxee moom day mel ni dana doy sëkk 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 sëkk, waaye am na yeneen yoo xam ne yu bari la yoo xam ne mu ngi sama xel, xam naa ko, ma war koo sante Yàlla. Loolu yëpp tabaarkalla mi ngi fi. Moo tax ma ne maa cant goo xam ne laa yoon saa deesu ko takk ma ko la daal la si fa la nga xam ne asiya ay yëf la yoo xam ne adan yoo xam ne yu limu la, mooy yu bari yoo xam ne en saa tekkees na ko. Am na yeneen yoo xam ne daal mu ngi samam xel, mu ngi samam xol, heure bu ne maa ngi koy xalaat, waaye daal bu ma tuddee bii rek sante ko sama borom day mel ni day yóbbaale yooyu yëpp. Muhammadul Muhammad sala Yàlla na julli alayhi ci moom allahu Yàlla fil ali ànd koog ñi ña wa bi ak saabaam ya wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngoog nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Muhammad Yàlla bu Yàlla dañ mukk di julli ci moom moog waa këram ak saxaabaam yi ak képp ku méngoog moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku méngoog yonent bi mooy ki nga xam ne li fi yonent bi nekkee woon moom nga fi nekkee, li fi waa këram nekkee woon moom nga fi nekkee, li fi ay saxaabaam nekkee woon moom nga fi nekkee, kooku mooy waman waalaahu. Kon daal bu Yàlla jullee ci yonent bi na ñëw ba ci waa këram ak saxaabaam yi ak képp ku méngoog la waa këram nekkoon ak ay saxaabaam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xambitu sant naa rabbi sama borom alayhi ci moom xamda ak cant. Nafa dàqal na ma bi ci katnam ilal amiri mu jëm ca buur ba. Alhamda li nga xam ne mooy rot ca bàmmeel ya. Mu ne cant naa sama borom fu ma toll du ma dëñ mukk di ko sant ak cant goo xam ne gu kawe lay nekk, nga xam ne heure bu ne dama ko yeesal di ko def ci samay xol ak samay cër yépp, ndax moo fexe ba dàqal ma buur ba mu jëm ca bàmmeelam ba. Alhamda mooy laltaay ba fa nga xam ne fa la war a tëdd ca bàmmeel ba, karkanam nga jàkkaarloog safara. Saa borom subhanahu wa taala moo ma dàqal buur ba ba nga xam ne léegi nag dem na foofu.
Loolu kon suñu borom defal na ko. Moo tax ne amitu cant naa rabbi sama borom alayhi ci moom hamdan ak cant, ndax nafa dàq na bii ci kàttanam ilal amiri mu jëm ca buur ba alhamda la nga xam ne mooy laltaayam ba. Moom na fexe ne daal ba buur ba léegi ma nga ca laltaayam ba, léegi nag musal na ma ca moom, faatu na, mu nga dugg nañ ko lalal ca kuusi bàmmeelam ba. Maa ngi sant sama borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy ki ma defal loolu, kon war naa ko sant ndax Yàlla moo yeyoo ak cant. Sëriñ bi nee na safiha dese dina man koo xam ne baara sa day liwatoo ko raban Yàlla muy buur, Yàlla mi nga xam ne ab xaa dana saxal ci àdduna man saa ku ko neex, man saa waaye dañoo dagg xam sa gi ku ko neex. Wa awlaahu te mu méngu ko riddan li nga xam ne mooy ngërëmam, wa sabqa ak jiitu ak raw. Mu ne waay waay dese dina, ñàkk na xel, dof na. Kon moom jàpp ne ne ki nga xam ne da doon liwatoog moom te muy amir bii te Yàlla alag na ko, jàpp ne ne moom du moom la doon liwatoog, Yàlla la doon liwatoog, moo tax Yàlla alag na ko. Gis la léegi mu leen nafa bihi nafal nafa nafa ilal amir alhamda, Yàlla dàq na ko mu dem ca bàmmeel ba. Kon léegi day wane ne kon kooku moom nekkutoon ne moom sëriñ bi moom la buur bi doon liwatoog, waaye Yàlla la doon liwatoog, ndax biraasu man baarasani biraasu man waaye yu baarisul muntaxul baaris man. Kon moom day jàpp ne képp ku liwatoog moom rek Yàlla nga liwatoog, waaye nag du moom, ndax Yàlla la lay bàyyeeg te man aadaani waliyan faqad asantoo bilaal bi. Sama borom ne ne ku noonoo sama wëlu rek déclaré nga man ak déclaré nga ak man li nga xam ne mooy ak xare. Moo tax mu ne dese dina xel koo xam ne day liwatoog Yàlla muy buur, Yàlla mi nga xam ne mooy xool ku ko neex saxal ko fi mu di fi sax, te kenn du ko mën a faat, kenn du ko mën a lor, parce que képp ku ko bëgg a lor Yàlla moo lay attaqué, Yàlla nga déclaré ak guerre ak xare. Yàlla moo mooy xool ku ko neex bàyyi ko fi muy sax, waaye ba noppi di ko jox li nga xam ne mooy ngërëmam ak raw. Kon day wane ne Yàllaa ko fi saxal, jox ko ngërëmam, jox ko ak raw, waaye buur ba doon liwatoog moom day wane ne ba tey moom sëriñ bi kooke Yàlla la doon liwatoog, moo tax Yàlla moo ko alagal boppam. Nafiyul asisi dàquk Yàlla muy aji not ci nguuram, alwaahidi tey kenn, almuntaqimi tey aji fayantoo ji, saaxa màng na al amira buur ba li ajali ni xam jëmee ko ci ak mbugalam. Gis nga gannaaw bi mu duggee ci bàmmeel ya ban lal tayal ko fa, léegi nag mbugal rek lay gis ba keroog sax di taxaw. Mu ne dàquk Yàlla muy aji not ci kàttanam, doon kenn ku wéet gannaaw bi mu sàkkee lépp, doon kuy mbugal, mooy ki nga xam ne lu waaye def rek ba ëllëg yomal xiyaamee noonu lay tudd ci yow, da koy fayu ci yow. Moom nga jàngoon borom buusa yi ca burdoom ba mu ne isal karimu taala bismu muntaqim, nee na Yàlla bu yomal xiyaamee day takkaayoo turu muntaqim ci ñi nga xam ne dañ koo tooñoon, waaye kërim lay takkaayoo ci ñi nga xam ne dañ koo gëmoon jëflante kook ñoom. Moo tamit dàquk Yàlla muy aji not ci nguuram tey kenn ku wéet gannaaw bi mu sàkkee lépp, tey aji fayantoo lu ko waaye def lu ne ba ëllëg yomal xam dana ko fayu. Nee na ak dàqam ak notam ak kennam ak fayantoowam, gis nga tur yu mbay ko wane ne Aziz mooy ki not, waahid mooy ku wéet, muntaqim mooy kuy fayantoo. Dafa mel ni kon Yàlla dafa sol mbubu yi, su ko defee mu màng jëmee buur ba jëmee ko ci ak mbugal. Moo tax mu ne saaxa màng na moom Yàlla gannaaw bi mu solee mbubu yi al amira buur ba ilal aj li ajali ni xam jëmee ko ci ngir ak mbugalam. Ndax foofu rek lay yem? Wax na ne Yàlla dugal na ko ci biir bàmmeel yi, wax na ne mbugal la fay fekk. Ndax foofu lay yem? Mu ne yesoo dana ko màng almaaliku Yàlla muy aji moom ji, wa sabaaniya ak bëkk néegu safara yi, wal kullu te képp minhum ca ñoom bëkk néegu safara yooyu aaxisun aji jàpp la bi naasee ci cambargaam te mooy njubbam. Nee na Yàlla moo koy màngal boppam gannaaw bu dekkee. Su ko defee malaayka yi nga xam ne ñooy sabaaniya, mooy li alquran wax na sanadu sabaniyata kala la tutih wajud waqtarib. Gis nga Abi Jahlin mi nga xam ne moo doon sonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote ca njëlbéenug lislaam, mos naa fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli, mu daal di laajte fu yonente bi nekk, ñi ne ko moom kon ma nga ca Kaaba ga di julli. Mu dem ba tiim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jël tànkam bu bon ba nar koo dëgg ci kaw dox ko yonente bi. Waaye nee na dafa am lu mu gis loo xam ne gémmiñ gi daal moom fees na suuf, waaye nag moom kenn xamul fu mu bay ko, waaw, kenn xamul fan la bay ko. Mu commencé rek daal di yuuxu jëm ci péncam waa Xuraysin ma ngir di sàkku ci ñoom wallu, di leen wax lu mu gis, lu mu gis. Fekk booba Yàlla moo feeñal ci moom jëlilam, waaw, loo xam ne daal kéemaan la, loo xam ne nga xam ne yonente bi sunu borom bëggul kenn sonal ko, kenn bëggul kenn tekk lu ñaaw. Moo tax bi mu jëlee tànkam ba nar koo dëgg ci doxu yonente bi rek am lu ko fiiñu, loo xam ne gémmiñ gi dafa fees suuf, waaye nag tànk yi moom kenn xamul foo xam ne fa la yem ci kaw asamaan. Léegi nag moom la Yàlla di wax ne sanad'u sabaniyat, moom kat dafa waxoon ne day woo waa Màkk yi ngir ñu ñëw ne yonent bi du jàng fii ci Màkk, du fi dundal diinam ji. Ñun Yàlla nag danañuy woo bëkk néegu safara yi. Ndeke boobu bëkk néegu safara yi ñoo ko feeñu, mu dal di daw nag ragal dem ci garam place ba. Waaw, moom nga jàng alquran defe naa ne abdan isa sala arata in kaan halal huda aw mara bi taxawa arata in kasaba tawla alam yaxlam bi anna laa yara.
Kalaa la in lam yantahi. Abi Jahlin bàyyi li may def yonent bi bu dañ taluut la nasfaxan danañu ko diri bi naasiyati ci ay cambargaam. Naasiyatin, waaw, xaati atin cambargaam bi nga xam ne mooy Yàlla rek muy njubum. Waaw, bu bàyyi ko, bu bàyyi daal lu muy def yonent bi di ko teg ak ñoñam, danañu ko diri ca safara ci cambargaam, di ko yégal ci ay montagne, di ko wàcc safara, di ko yégal ci ay doj, di ko tabal ci safara. Waaw, la nasfaan bi naasiyatin, naasiyatin kaasibatin xaati atin. Waaye fal ye doo naat yoo, waaw, na woo waa garam place am yépp nag, waa Màkka ñi ñëw di tere loolu yonent bi. Waaye nag suñ ko defee ñoom bu ñëwee sana doxan sabaaniyat, ñun bëkk néegi safara yi la ñuy woo ñun Yàlla. Waaye yonent bi nee na ko kalaa laa tuti wajjud waqtarib, del sujjóot ndax nga jege sa borom subhanahu wa taala. Léegi nag Sëñ Tuubaa ni sunu borom alegoon Abi Jahlin ma noonu woon yonent bi noon gu fës ta feeñ lool ba yonent bi tuddee ko Abi Jahlin, buur bi ko noonee woon moom it kasaalika naka noonu, noonu la ko Yàlla di def. Moo tax dam defoon Abi Jahl rek la koy def. Mu ne yeesoo xoo dana ko màng almaaliku Yàlla muy aji moom wa sabaniya ak bëkka néegu safara ya wal kullu te képp minum ca bëkka néegu safara ya aaxatun aji jàpp la bi naasee ci cambargaam. Def naa ne benn malaaka rek man na koo def lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ñi def ko ko wala sëriñ bi bëgg na ñi def ko ko, waaye mu ne bëkka néegu safara yi ci bopp ñoo koy def. Niyatuhu yéene moom buur boobu xaayiba aji sooy la, rudat delloos na ko xaayiba mbir moom muy aji sooy ilayhi jëm ca kawam. Wala yasaalu du dañ mukk xaayiba di aji nëbbutu mooy yi aji perta lil jahimi ca biit safara suus ñuy wax jahim. Mu ne yéene googu mu yéene woon man Sëñ Tuubaa ngir bëgg maa faat ma des ci tukki ba. Nee na nag léegi nag yéene boobu yëpp dafa sooy. Mooy nam ko yaakaaree woon léegi nag dafa far këpp ci kawam. Jàppoon na ne la muy yaakaar ci kaw sëriñ bi lay këpp, waaye mu far këpp ci kawam. Waaw, nit moom bu yéenee lu bon rek ci kawam la jëmaat. Moo tax ne yéeneem loolu suñu borom delloon na ko mu sooy dal di këppwaat ci kawam. Te nee na itam ma nga safara su ñuy wax jëyim te du dañ mukk di aji perte foofee ca safara. Waaw, defe naa ne loolu moom Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, perte moom defe naa ne foofu la yem. Moo tax niyatoo ak yéeneem ruddat delloos na ko xaa ibaa mbir moom muy aji sooy ilayhi jëmaat ci kawam, këpp na ci kawam. Wala yasaalu te du dañ mukk xaa ibaa di aji nëbb lil jéemi ci biir safara, maanaam ca biir safara ca kal ba gën a suufe foofu lañ koy tabal safara si di ko lakk. Ba tey mu ne xat bari dëñ na. Xam nga Sëñ Tuubaa rek a dëñ ci moom, ndeke Sëñ Tuubaa bu dëñee ci yow Yàlla dëñ na ci yow, yonent bi dëñ na ci yow. Waaw, loolu sikk nekko ci. Moo tax mu ne xat bari dëñ na ca dëgg-dëgg dëñ min hu ca moom buur boobu al ilahu Yàlla wa rasul ak yonent bi. Wala yasaalu te du dëñ mukk saa ilan di ko aji dolli lil xebere ñeel li nga xam ne mooy ak waar ak xalam. Heure bu ne da koy xalam rek, dëñ gi Yàlla dëñ ci moom, sëriñ bi dëñ ci moom, yonent bi dëñ ci moom. Nee na loolee ma nga ci biir safara, waaye heure bu ne day xalaat loolu. Fu ne ma nga ci biir bàmmeel, waaye heure bu ne mi ngi réccu, heure bu ne maanaam nan la defoon, nan la def, maanaam lan moo ko bañ loo Sëñ Tuubaa, lan moo ko bañ loo Sëñ Tuubaa ba tax ñu génn ko ci dëkk bi. Mu ne loolu heure bu ne ma ngi koy xalam di ko waxee rek ci biir bàmmeelam, di ko yooxu. Tabaarkalla, Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax mu ne dañ na ci moom, moom buur boobu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mësu ko gis. Xaaj bari dañ na min hu ca moom al ilahu Yàlla wa rasul ak yonent bi. Wala yasaalu te du dañ mukk saa idan di ko dolli lil xebre ñeel li nga xam ne mooy ak xalam. Ak jamono ji nekk ma ngi koy dolli ak xalam ak waar goo xam ne tabaarkalla du dañ mukk di ko dolli. Nawaa yéene woon na moom amir boobu al asa lor wal mawta ak fatma su ma gannaaw si nag sorifa wëlbatees na ko maxan mboolem yooyu yëpp mu yéene woon ci man la ko këpp ko ci kawam. Walan yenn sarifa te du wëlbati mukk, du wëlbatiku mukk xan fu wëlis loolee nga xam ne moo këpp ci kawam. Dafa wax ne lool gi ma yéene woon ak faat gi ma yéene woon a def suñu borom da ko wëlbati këpp ko ci kawam. Waaye bi ko Yàlla këppee ci kawam du mucc mukk ca lam këpp ci kawam, du wëlbatiku ba génn ci safara daal ci gàttal. Nga xam ne heure bu ne fu ne ci safara rek lay nekk. Waaw, li ma yéene woon yëpp heure bu ne rek ci safara lay nekk. Moo tax mu ne nawaa yéene woon na ma al asa lor wal mawta ak faat su ma gannaaw si nag sorifa wëlbatis na ko maxan mboolem yooyu yëpp mu yéene woon ci man laxoo jëmee ko ci moom, mooy këpp ko ci kawam. Te wala yan sarifa te du wëlbatiku mukk xan fu wëlis loolee, muy loolee nga xam ne moom la ko Yàlla këpp ci kawam. Heure bu ne rek day nekk ci biir mbugal ma, ñi di ko mbugal mbugal mu tar. Sëñ Tuubaa ne ah moom amir boobu bàyyi ko rek. Sa yaxlu ma xawees nay xam al amiru amir boobu muy buur boobu ne anniya man alqadim may kii sax dàkk di liggéeyal lil muntaxa ñeel ku ñu tànn ka. Waaye nag xam daan mbir mu may ab jaam li rëbbee ñeel sama borom alqadim moom muy aji jiitu te jiitu ko am fu mu tàmbale. Sëñ Tuubaa nee na amir boobu lu mu yàgg-yàgg doonte xamagul ko dana xam ne man maay ki liggéeyal yonent bi de. Man mii ku ma laal Yàlla nga laal. Waaw, waaye ku ma bégee rek Yàlla bég, waaye nag ku ma mere rek Yàlla mere. Waaw, nee na xawees naa xam moom amir boobu ne man maay kii sax dàkk di liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy ku ñu tànn ka. Waaye maay jaamab Yàlla mi nga xam ne mooy ki jiitu te jiitu ko am fu mu tàmbale, waaye mooy sama borom. Bari on dañ na ba set wicc minu ci moom alxaala mën a way siiw ñu turan mboolem seen wala yu faarixu te du teqali ko mukk dawaa man ci luy sax ba faw dura ay lor.
Nee na ñi siiw ñëpp dañoo mujj dañ ci moom. Xam nga Lakazar nettali nañ ne bi mu nekkee ci Louga, gannaaw bi sëriñ bi demee ci tukki ba, ñoom ñëpp dañoo mujj mere ko. Waaw, nga xam ne gorob borom Ndar la woon, waaye léegi sax moom dafa mujj mere ko, dafa mujj mere ko. Ñam nekkutoon Louga itam dañoo mujj mere ko. Waaw, ngir lan? Dañoo amoon problème bu amoon foofu boo xam ne dañoo mujj mere ko, mere ko ba jéppi ko. Léegi nag ñu xool fu ñu ko yóbbu, ci lañ ko mujj yóbbu ca fa ñu yóbbu sëriñ bi rek. Waaw, te loolu yëpp nettali woon nañ ko, def naa ne nga xam ne dañoo dem ñi siiw ñëpp ci réew mi, ñi nga xam ne am nañ cër ci réew mi yëpp, bu doon jamono ji nga ne tey télévision yëpp a ngi koy waxtaanee. Waaw, diw kat dégradé nañ ko. Waaw, nekk na ci poste yi ba yàgg ñi dégradé ko, wëcc ko mu dem. Tabarkalla, nga xam ne ke dootul bokkuti mukk ci parti bi. Moom dootul ba ila abadil abad, dootul bokkuti mukk ci parti bi. Nga xam ne léegi nag buur bi ci boppam, suñu borom bi mu ko alagee, maanaam ñëpp dañoo dañ ci moom. Bi ko population bi yëpp mere itam, ñëpp dañoo dañ ci moom ngir mere gi nga xam ne Sëñ Tuubaa mere na ko, waaye ak fexe gi mu fexe woon ba Sëñ Tuubaa génn dem ci tukki ba. Loolu yëpp moo tax population bi ñu siiw ñëpp dal di mere ko, dañ ci moom ba seet wicci. Te Sëñ Tuubaa nee ne gaa yi luñ koy mere mere ak dañ ci moom, gannaaw ba Yàlla dañee ci moom rek doy na. Yonent bi dañ ci moom rek doy na, ma dañ ci moom rek doy na. Minhul ilahu wa rasulu xat bëri doyoon na, waaye mu ne bëri un minhul aalamuuna turra wala yufaariqu dawaaman durra. Sëñ Tuubaa nee ne bëri un aji dañ la ba seet wicci minhu ca moom al aalamuuna way siiw ña turan mboolem seen ñam nekkoon ak Louga ak Ndar ak yeneen yëpp, tabarkalla, ñoom ñëpp dañ koo daal di jéppi ngir bañ gi bañ Sëñ Tuubaa. Wala yufaariqu te du teqal ko mu ko dawaaman ci luy sax ba faw dura li nga xam ne mooy ak lor. Loolu kon lu ci mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Ah, buur bi de moom xam naa ne moom mbugal mu rëy ko daal moom. Lii moom du jàmm moom. Sëñ Tuubaa delloo waxaat ñi ne yemut ci Yàlla dañ ci moom, yonent bi dañ ci moom, moom sëriñ bi mu dañ ci moom, waaye ñu siiw ñëpp dañoo dañ ci moom. Ngir li ma doon teg rek fexe ba ma dem ci tukki ba. Nee na fu ne nag léegi yem xutu foo dana ko sànji. Ñëpp dañ ko mujj mere. Ñan? Asultaane borom pouvoir yi. Fu waay nekk ci ëdduna, fu waay nekk rek, boo yëgee ne moo def lii Sëñ Tuubaa rek, da nga koy dal di mere. Yam xutu foo dana ko sànji ba faw asultaani borom pouvoir yi wa nasaara ak tubaab yi. Ah keñ? Mu ne min yow mi ci bis ba nga xamee ne saara mujj na fii taabooti xabre nekk ci biir waxandeeb bàmmeelam. Waaw, ba nga xamee ne daal moom déegi dikkal na ko moom, gaa yi ñëpp dañ ko mujj jépp mere ko. Waaw, bëggatuñ koo gis lu dul bëgg na rek mu faatu. Moo tax noonu nitu Yàlla du jàmm. Wallahi, noonu ak nitu Yàlla du jàmm. Sëñ Tuubaa nee ne gis ngeen kii lu mu doon siw siw, waaw, koo xam ne lu mu doon siw siw, Sëñ Tuubaa nee ne léegi mujj na ñëpp ko jippi. Nasaraan seeg borom pouvoir yeeg ñëpp dañ koo mujj jéppi. Sëriñ seeg doomi soxna seeg ñëpp dañ ko mujj jéppi. Noonu Sëñ Tuubaa rek la defoon nag. Yam xutu foo dana ko sànj asultaanu borom pouvoir yi, muy buur yi, waaw, wa nasaara ak nasaraan si, ñoom ñëpp, tubaab yi sax fu ne dañ ko mujj sànj mere ko. Keñ? Waaye li ci gën a doy waar mu ne keroog bañ koy tàbbal ci bàmmeelam lañ ko def lii. Min yemin ci bis ba nga xamee ne saara mujj na fii taabooti xabrin nekk ci biir waxandeek bàmmeelam. Xam nga waxande dafa xat, waxande dafa xat. Moo tax bàmmeelam bi ci boppam day xat, ñi di fa mbugal ci biir bàmmeel bi di fa mbugal. Yàlla ci Yàlla musal. Mu ne biñ ko dugalee ci biir bàmmeelam daal, borom pouvoir rek nasaraan yi ñëpp dañ koo mere, dañ koo sànj. Ngir lan? Bañ gi ma bañoon. Ngir lan? Sikk gi ma doon sikkal, fexe bañ génn ma ci biir tukki ba yóbbu ma fa nga xamee ne mooy Gabon. Waaw, mere ab jaam Yàlla bu gërëm, Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne lillaahi ñeel na Yàlla sukkur yi samay cantuk cër ma daa am din gannaaw sama cantu xol xar sabar goo xam ne sax na. Mu ne Yàlla dong lay cant ci samay cër ak samay xol, waaye day sax ca cër ya ma di ko def, day sax ca xol ba ma di ko def. Waaye musal yeen mbir moom may aji julli ala la ci yonente bi nga xam ne kabat këpp na alxibba iblis, mooy këppal na ma iblis. Tabaarkalla, maanaam daal mucc naa ci moom. Mu ne gannaaw ma yoxe Yàlla sama cantu xol ak sama cantu cër yoo xam ne day sax ba faw, maa ngi julli ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne iblis ci boppam bi ma attaqué jublu ma, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko këpp. Mooy mbër moo xam ne saa soo ñëwee rek ñi këpp la nga daal di daanu. Waaw, moo tax ma musul yeen mbir moom mooy aji julli alal la ci kaw yonente bi nga xam ne kabat këpp na alxibba yàqkat ba te mooy iblis. Saa su iblis ñëwee nar ma attaqué rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy défendre, këpp ko. Yàlla Yàlla musal ci moom ba ker muy daanu ci safara. Léegi nag xasida googu mu mel ni jeex na. Xasida gi ñu génnee bu njëkk ga ñu njëkkoon a génne alaalowul xalqu wala amru googu ay bayitam daanaka bëri ñoon, daanaka 16 bayit la. Bii nii itam te mooy ma alal muhsinin min sabilin, 19 abyaat la. Kon ñi war a dugg ci xasida gu tudd bi ma arakallaahu. Bi ma arakallaahu, bi ma arakallaahu nag bu ngeen jàng aaya ji mi ngi ci sóoratu Saar wu mel ni Suratu Ali Imrana dafa amoon saw bu nusool bu ko waral nag. Lépp Sëñ Tuubaa wax naa leen dégg gim dégg alquran, moom gi moom alquran moo tax mu sañ a jëfandikoo aaya ju ko neex. Aaya ji li ko taxoon a wàcc, dafa amoon benn naafiq boo xam ne dafa nekkoon Madina. Léegi nag ñu koy wax Tuxmatu, Tuxmatu lañ ko doon wax. Mu dugg ci benn kër ak yahud. Bi mu fa duggee fekk fa ñu ngi fa def am mbubu koŋ, lëmas ko, dugal ko ci benn mbuus moo xam ne ñu ngi ciy def fëriñ. Mu dugg ca kër ga nag, moom naafiq ba fexe ba sàcc mbubu sa. Ndeke bi muy sàcc mbubu sa bay génne mbubu sa mbuus ga, ndeke mbuus ga dafa def fëriñ te yëgut ko. Bi mu yenoon mbubu si nag, ndeke fëriñ bi mu ngi tuuru di wane fi mu jaar moom sàcc bi. Xam nga loolu kéemaan la, di wane fi mu jaar, di wane fi mu jaar. Ba mu dugg ci benn kër ak yahud gu ñuy wax Saydu Ibnu Samin, daal di ko dénk mbubb ma. Bi mu ko dénkee mbubb ma rek dem. Léegi nag ki mu sàccal mbubb mi daal di ñëw gis maanaam royaat bi, maanaam fi mu jaar fëriñ bi ni mu fi tuuree. Mu dem ba xam ne ci kër gii la mbubu koŋ wi dëkk, ku ko sàcc fii la ko dugal. Léegi nag bi mu demee laaj ko ki mu ko dénk te mooy Saydu Ibnu Samin, waaye nag ka ko sàccoon mooy Tuxmatu, mooy am naafiq. No ko ah, man de dañ maa sàccal am mbubu te topp naa yoon yi ba fii, ndax yow la? Mu ne ko déedéet. Fekk lu jiitul laajoon nañ Tuxmatu ndax yaa ko jël, mu gëñ ne jëlul ko, mu gëñ ne jëlul ko. Ah, ñoom it kat comme waa ji moom it am na xel te topp na ko ba xam ne nii bii la dugg, kër gii la dugg, mu ne ko ah, yéen a ko sàcc, mu jiñ leen sàcc gi nag. Waaw, fekk booba am na ñe bi ko Tuxmatu di dénk waa ji, am na ñeneen ñu ko ay seede yoo xam ne fekkee nañ ko. Seede yooyu ci boppam ñoo jóg ne kii sàccut ko, kii dañ ko koo dénk, ka ko sàcc mooy Tuxmatu. Léegi nag giiru Banu Sufra nga xam ne Tuxmatu ca la dëkk. Léegi nag ñoom ñëpp coow naa da ngeen bëgg a jiñ suñu mbokk mi sàcc, da ngeen koo bëgg a jiñ sàcc, da ngeen koo bëgg a jiñ sàcc, ba coow li bëri. Léegi nag ñu ne nañ dem ci yonent bi mu àtt ñi, sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ñëw ba ci yonent bi, ñoo Tuxmatu mi ko sàcc, woo Saydu Ibnu Samin mam ko dénkoon yëpp, nga xam ne moom lañ ko tuumaal waa giiram muy Banu Sufra. Léegi bi ñëwee bi ci yonent bi, yonent bi di leen àtte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko Tuxma gëñal, Saydu moom it day gëñ. Boo gëñut dëgg gi dana dal ci kaw Saydu mi nga xam ne mooy Saydu Ibnu Samin. Waaw, dëgg gi ci boppam moo koy jël. Kon nag da ngay gëñ. Waaw, waaye nag boo gëñee moom dana set, su ko defee moom tuuma ji dal ci kawam. Alquran nag xam na dëgg. Yàlla dal di wàcce aaya ca sansa na ina ansana ilaykal kitaaba bil haqqi li tahkuma bayna naasi bi ma araka Allahu wala takun lil xaa'iniina xasima. Ndeke Tuxmatu moom day fen te gëñ na. Yonent da ko wax na ko boo gëñee te waxoo dëgg da nga ala ko. Waaye ne bi mu gëñee te waxoo dëgg rek, gis nga alquran daa wàcc leeral ne Tuxmatu day fen, moo ko sàcc denc di dénk ko ki nga xam ne mooy Saydu Ibnu Samin. Alquran moo wax ne day kàcc, day fen. Waaw, kii dañ koo tuumaa rek te mooy Saydu Ibnu Samin, moom dañ ko ko dénk, moom xamut ko woon. Ci la murtan nag moom Tuxmatu mi defoon lool, moom mi sàccoon affaire yi, ci la murtan nag daa di bàyyi ko Madina dem Màkka. Wax nañ ne ci la toog ci benn miir, ci roon miir bi rek, miir bi daanu ci kaw mu faatu. Ngir yonent bi keroog bi mu koy àtte waxoon na ko boo gëñee te doonu dëgg da nga al ko, waaye nag boo gëñee te muy dëgg da nga set. Su ko defee tuuma ji dal ci kaw Saydu Ibnu Samin. Nii la xis bi demee woon. Alquran ne wàcc ne inaa anzalnaa ilaykal kitaaba, ñun Yàlla ñoo wàcce ci yow alquran li tahkuma bayna naas, ngir nga régler, ngir nga àtte diggante nit ñi, bi maa araaka, ci li nga xam ne wan na la ko, mooy xamal na la ko Allahu Yàlla. Waaye wala takun lil xaa'iniina xasiman, bul farle, bul jël parole, bul xettali ki nga xam ne day wuruj, te mooy ku mel ni Tuxmatu nga xam ne moo ko sàccoon ba nekk nar koo miim, nar koo gëñ. Alquran wàcc ne wala takun lil xaa'iniina xasiman, kooku bu ko jëlal parole ndax waxul dëgg, day kàcc rek. Kon moom gis nga Sëñ Tuubaa dafa dégg alquran, moo tax mu ne bi maa araaka, ci li nga xam ne xamal na la ko Allahu Yàlla. Maanaam li la Yàlla xamal rek atte ko, ndax Yàlla booba xamagut ko woon laata muy wax ne ki ko sàcc mooy Tuxmatu, booba xamagut koon, waaye Yàlla wàcc aaye ba noppi xamal ko ko ne ko Tuxmatu la. Kon moo tax mu atte atte bu jaar yoon, nga xam ne tabaarkalla mooy atte bii mu atte, te mooy ki ko sàcc rek xam nañ ne moo ko sàcc, waaye kam ko dénk itam wax nañ ne sàccut ko ndax dañ ko koo dénk rek, moom loolu la ci am. Moo tax sëñ bi jël aaya bi maa araakallaahu. Kon loolu lu am solo. Su ko defee mu tàmbalee bay bi bil muntaxaa rumtu minal karimi talaasumal amaani wa takrimi. Mu ne rumtu danaa sàkku bil muntaxaa ci daraja ku ñu tànn ka minal karimi, bàyyi ko ci Yàlla muy aji tedd, talaasumal amaani, tëqoog sécurité, wa takrimi ak teraanga. Nee na maa ngi sàkku bàyyi ko ci Yàlla muy aji tedd ji, moom mi nga xam ne bala nga koo ñaan mu jox la, di ko jaaree ci daraja ku ñu tànn ka, fu ma tollu tëqoog sécurité ak teraanga.
Aroom danaa sàkku minal kër yi mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji tedd ji bil mukarrami di ko jaaree ci daraja yónente ba nga xam ne mooy kañu teral ka faw si sama texe bi bisirin ànd ko mbég abadan ba faw moo xam ne lay sa yirit du dog mukk. Ñun danaa sàkku ba tey mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji tedd yi ca darajaay kañu teral ka, la may sàkku mooy sama texe waaye ànd ko mbég moo xam ne du dog mukk, day sax rek di dappatoo di wéy ba faw. Yan xaada dana wommatu ilee jëm ci man alasi la nga xam ne moom Yàlla ixtaara tànnal na ma ko lii ñeel ma min hu bàyyi ko fa moom Yàlla bi man ca darajaay yónente ba nga xam ne moom Yàlla xaddamahu moo ko jiital muxtaara mbir boobu mu doon ku ñu tànn. Nee na dana womatu womatu coobariwu jëm si ci man Sëñ Tuubaa, li ma Yàlla tànnal yépp ma ngay bàyyi ko ci Yàlla di womatu womatu coobariwu daal di ñëw ci man ci daraja yonente bi nga xam ne Yàlla ci boppam moo ko jiital def ko muy Muxtaar mu doon koo xam ne ku ñu tànn la. Tuubtu danaa tuub ilayhi jëm ci Yàlla min si waa ridaay ci lurut ngërëmam wa yuquudu te dana womatal lii jëmee ci man bu saral xadaa yi mbégum dogal yi. Nee na fu ma toll damay tuub di dellu saa borom subhaanahu wa taala, lépp lu ma mos a def te neexul Yàlla, Yàlla bégut ca, Yàlla gërëmut ko, waaye Yàlla ci boppam daf may womatal fu ma toll li nga xam ne mooy mbégum dogal yi. Rada delloo na al asa lor yi moom Yàlla ilaa si waa jihaati mu daw jëm ci fudul sama wàll fii abadin ci luy sax ba faw mox leen Yàlla mi nga xam ne aji doylu loola yeddi sama loxo xan xaati walis may wax kenn naan ko indi. Nee na Yàlla lépp loo xam ne ay lor lu jëm si woon sama kaw danoncé na ko, delloo na ko mu daw jëm ci fudul sama wàll te ci luy sax ba faw la ko def nag. Lor daal dootul ma jublu sama wàll mukk ndax Yàlla moo ko delloo mu daw jëm ci fudul man te ci luy sax ba faw. Yàlla mi def loolu mooy ki nga xam ne mooy aji doylu loo ab jaamam bu ko neex, nga xam ne du ñaan kenn, du wax kenn naan ko indi, loolu rek moom mooy joxe wala Yàlla di ko jox, waaye du wax kenn naan ko indi. Moo tax ne radda delloo na al asa lépp luy lor ilaa si waa jihaati mu daw jëm ci fudul sama wàll fii abadin ci luy sax ba foo la ko delloo. Moo xam ne Yàlla muy aji doylu loo ko ko neex yeddi, Yàlla mi nga xam mooy aji doylu loo yeddi sama loxo xan xaati walis may wax kenn naan ko indi, man daal duma wax kenn naan ko indil hadiya. Yenta yi dana jublu ilaa si waaye daw jëm ci ku dul man ak dajjaalu dajjaal wasowa ak lépp lu ñaaw wal xaradu ak iblis wal ixjaalu ak gàcc. Nee na dajjaal mi ngeen xam nee na dana jublu ci ku dul man mooy yàqkat rek, mooy koo xam ne lëndëm rek la fiy nekkee, lu lëndëm rek ak lëndëm rek. Dajjaalu mooy tekki ak lëndëm, mooy koo xam ne lépp ma lëndëm, mooy masiwu dajjaal mi ngeen di dégg te muy ñëw mujjanteelu jamono, te nga xam ne li ëpp ci jamono yëpp moo leen di yàq. Nga xam ne fu ne nii bi télévision yi xewee ba léegi daanaka mën ngaa wax ne dajjaal ci télévision yi ci lañ bokk yëpp, masi mandarga masiwu dajjaal rek ak mandarga mujjig jamono. Nee na kookee dana daw jublu ci ku dul man, ndax booy xool rek dajjaal ni mu nekkee dajjaal, maanaam xasida yi noonu lañ nekkee mahdi yu, ndax moom yu dañuy wax ne lépp lu masiwu dajjaal yàqoon moo koy defaraat. Waaye boo xool xasida yi gis nañ ci mujjig jamono daanaka la muy defar yëpp su fekkoon ne defarut ko konoon dajjaal mën na koo yàq. Moo tax lu dajjaal yàq rek xasida yi defar ko. Yàlla nu Yàlla fayal Sëñ Tuubaa. Moo tax mais dajjaal moom dana daw jëm ci fu dul sama wàll, waaye ak lépp lu ñaaw ak seytaane mi nga xam ne mooy warekat bi ak lépp loo xam ne day sabab ak gàcc. Kitaabu baaxin téereb Yàlla mi fee sax ba faw xalada saxalal na ma at daaray ni àdduna ak àlaaxira xiis nii sama tata xiis nii sama kaaraange xanil xaare ni ma wëlis gàcc àdduna ak àlaaxira wan naaray ni ak safaraw àdduna ak àlaaxira. Nee na téereb Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw te mooy alquran moo ma saxalal àdduna ak àlaaxira, am naa tata gu wóor, am naa barab bu sangewu boo xam ne bu mu fa duggee gàcc ak àdduna du ma dal, gàcc ak ëllëg yowal xiyaam du ma dal, waaye nag safaraw àdduna du ma dal, safaraw àdduna du ma dal, waaye safaraw ëllëg yowal xiyaam it, safaraw ëllëg yowal xiyaam itam du ma dal. Kon daal tata goo xam ne daal am naa ko goo xam ne mucc naa ci gàcc ak àdduna ak alaxira, safaraw àdduna ak alaxira, moo xam bañante wala safara wa nga xam ne moom lañ xam te mooy safara wu mag wa te ëllëg yowal xiyaam, Yàlla nu ci Yàlla musal. Ana la ni may na ma al akrimu Yàlla muy aji tedd ji fii tilaawa ci biir jàng may jàng alquran maa la nga xam ne wadduhoo soppoon na ko, mooy bëggoon na ko xayri ku dul man, waaye na maal xalaawa ànd ko neexit ga te mooy jàng ga. Nee na Yàlla muy aji tedd ji may na ma ci biir jàng gi may jàng alquran la nga xam ne ku dul man da nga koo bëggoon di ko wut te mënoo koo am, waaye Yàlla daf ma caa saxalal sax ak neex, nga xam ne bu may jàng alquran dama ci yëg xalaawatul ibada ak neexit goo xam ne moo may gën a lépp lu doomu aadama di lekk. Xaada womat na lii jëmee ci man fii aadaati, ci sama biir aada soo doo rey ni soo daa rey ni borom ñaari kër yi, mu naan ay xéewal yoo xam ne xawat xaa bëggoon na ko jumlata saadaati mboolem li nga xam ne mooy sang su baax si, nga dalee ko ci yonent yi ba ci ñu suuf ñëpp. Nee na Yàlla mi moom àdduna ak àlaxira moo ma womatal ci samay aada, bu ma lekkee wala ma naan wala ma socc, nga xam ne loolu mooy aada. Nee na ci la may womatal xéewal yoo xam ne mboolem sang su baax yëpp dañ koo bëggoon. Loolu moom kéemaan la tabaarkalla. Moo tax ne xaada womat na lii jëmee ci man soo doo rey soo daaree ni borom ñaari kër yi te mooy Yàlla fii aadaati ci sama biir aada te mooy àdduna ak àlaxira borom ñaari kër yi. Mun naan ay xéewal la ma wommatal yoo xam ne xawat xaa bëggoon na leen ñoom xéewal yooyu jumlatu saadaati mboolem sang yi, waaye mënuñ koo am. Yàlla nag su ma lekkee wala ma naan rek xéewal yooyu nga xam ne sang yi dañ ko bëggoon te mënuñ koo am, ci la may wommatal mu daal di dikk ci sansa. Loxoo ñeel na ko moom Yàlla xitaab yi sama waxante ak moom, waaye sama mbind mi loxoo jëm ci moom di ko sant, waaye wan tax dana jublu lii jëmee ci man min hu bàyyi ko fa moom al busaaraatu xeeti mbég yépp tabarkalla.
Mu ne Yàlla moom lay wax sant di moom mbind mi moom rek ci laa ko jëmale, di ko sant heure bu ne, di ko ñaan Yàlla, di ko bàkk. Waaye moom it def na warteefam, def na si loo xam mbégte mën na caa juddoo lépp. Suñu borom fàq na bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala, dal di may jublu. Moo tax ma ne wantaat jublu na li jëm ci man min fu bàyyi ko ci moom Yàlla albusaaraatu xeetu mbég yépp. Ajaaba ni nangul na ma sama, nangul nga ma sama ñaan. Laa yafa nëbbuhut an wala fi sama yi la borom bi subhanahu wa taala wax. Moo tax mu ne Yàlla nangul na ma samay ñaan yépp. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji xam lépp, nga xam ne amoo anna laa qad ahata bi kulli shay'in ilman. Yow mi nga xam ne waaye wasakarta sant nga al axfa sama li nga xam ne moom nga ma dencal te mu doon loo xam ne mooy li gën a nëbbu. Kon la ko Yàlla dencal te mooy madatali madada man laa yaxfa alayhi shay'un justali bil axfa. Loolu moom yàgg na ko junj ci xasida yi la ko loo xam ne nëbbu la. Loolu nag xëy am léegi ëllëg wax la Yàlla na ci dem ak jàmm. Ma ne sama la gën a nëbbu daal defal ma ko, sant naa ko ca ngir defal gi ma ko defal. Kon nag loolu moom kenn ko digganteem ak borom tabaaraka wa taala la. Hadiyatul muxni, hadiya Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex fa moom. Ala ali tey aji kawe ji, tey aji tedd balaan jox la xaada na lii nee na hadiya Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex ca moom Yàlla boppam yi ma jox. Nee na mooma womatal sécurité, nga xam ne fu ne may yi ko Yàlla jox moo koy jox sécurité, waaye mooy dolli ay tirangam ci waxtu wu ne. Sëñ Tuubaa ay mayam mooy dolli ay tirangam di ko jox ay sécurité. Dafa naa ne ñi am may moom mayam moom moo koy dolli sécurité, waaye mayam moo koy dolli ak tirangam. Kon ba tey mbokk bi gis nga buntu boobu ba tey foofu la yem. Mu doon kon moom it incha allah 5, 6, 7, 12 bayit la moom incha allah. Su ko defee day jëlaat beneen buntu ñu koy wax fii sifaa'un linaasi. Fii sifaa'un linaasi ay alquran la bu nekk ci suuratu Naxli, moo bi Yàlla di wax ni mu wax yoo yëmbu ak lekk faj. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na benn waaye ju mas a ñëw na ko sama doom kat biir bi day dem di métti rek, yonente bi na ko nandal ko lem. Mu dem ñëw na ko ah ba léegi tenuku de, yonente bi ko nandal ko lem. Mu dellu ñëwaat wax ko ay yoon, bu ko waxee rek yonente bi na ko nandal ko lem. Waa ji dem ba yàgg mu ñëw na ko ah tene na de, wax alhamdulilah tene na. Yonente bi na ko ñuul lu mel xonq yëpp, waaye bokk na lem yi nga xam ne dañ koy jëlee ca garabu yëmbu yi ba noppi ñëw am yiñ ciy sotti di ci defaat. Déedéet, yooyu taxul Yàlla di wax ne day saafara. Mooy lem ga nga xam ne dañ koo jëlee nemmoo ko ca barabu yëmbu ya, mu lem googu lañ wax. Waaye waxuñ ko xam ne dañ cee rax ay lii ay nangam def ci déedéet. Googu mooy di saafara, googu muy saafara. Da def naa bëri na saafara yo saafara yu bëri tey boo leen doon def fokk ñu am ak lem. Kon aaya ji mi ngi wàccoon ci sóoratu Nahl alayhi salaam bi mu koy suñu borom di ko xamal ni muy wax yoo li nga xam ne moo di ak yëmbu. Su ko defee mu ne ko lem nag fii sifa.